يا قطب يا قوس يا مولاي يا وزر يا متأ أملي بالله يا قمر. يا قطب يا قوس يا مولاي يا وزر يا متأ أملي بالله يا قمر. إن الإغاظة فيك البغض يسرئها تعظيم قدرك عند الله يا قمر. لا تنتهي سكوة مني لهتفكم لأن جودك لا يفنى ولا يزر.
Mbokk yi, boo leen déggee loolu ngeen xam ne bisu waa Ahlu Tijaani ñoom ñoo xewle. Ñu ngi koy waajal bisu Tamxarit, incha Allahu rabbi. Bu ñu reeree ba pare, incha Allah, fii lay amee si Touba Thiaré, en face juma Sëñ Fallou. Ñu ngi koy yëgal ñëpp, di woo ñëpp, incha Allahu rabbi, di wax ne incha Allahu rabbi rek ñuy ñaan Yàlla ñu Yàlla may fekke ak tal, incha Allahu rabbi, di ko ñëgal yëpp. Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Ne bisu ñëpp la, bisu Tijaan bisu ñëpp la. Ñu ngi woo képp koo xamante ne danga naan ashadu an laa ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashadu anna Muhammad abduhu wa rasuluhu. Ñu ngi lay woo ci bis bi, bàyyiwuñu kenn, góor, jigéen, mag, ndaw. Képp koo xamante ne yow yaa ngi dëkk ci Touba Thiaroye, quartier Samba Diallo ak yeneen quartier yi, ak képp koo xamante ne suñu kàddu jot na fa rek, ñu ngi lay woo ci bis bi. Bis bi nga xamante ni ñu ngi ko marraine la Adja kenn, ñu ngi koy waxal ci kàddoom la ñuy waxee, parce que nekku fi, wante ñu ñooy magam, mel na ni moo ngi fi, ci kàddoom la ñuy waxee. Nee na mu ngi woo am di jàmmam ñëpp, ñëpp, ñëpp ci koñ bi, ñu dëkk ci koñ bi ñëpp ñu ngi leen di woo. Képp koo xam ne jigéen la ci koñ bi daal, bu déggee suñu kàddu, xamal ni woote baa ngoog, soutien baa ngoog. Ñu ngi ñaan nga wuy suñu ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, parce que guddeem la, ñaan la te ñaan du doy, rawatina bisu Tamxarit bi nga xamante ni moom lañ ko organiser, waa Ahlu Tijaan organiser ko. Ñu ngi ñaan jigéen ñëpp ñëw wuy suñu ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamaaleykum.
Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di baalu xaq ñëpp, tey baalu xaq ñëpp, di wax ne bis xew na te ahlu Tijaan ñoo woote, di wax ne bis bi seen bis la, waaye tamit ñi ngi woo képp koo xam ne si ne incha Allah mi ngi ci Touba Thiaroye, ku ci mel ne suñu papa Alxaaji Jibi Mbub, ku ci mel ne suñu jigéen di Adja Kenn. Ñu ngi ci woo Samba Ñaa, di ci woo Pap Mbub, di ci woo Moolaaya Abdul Aziz Ndiaye bu Yëmbal, ñu ngi ci woo Oustaz Mouhamad, Oustaz Mansour Seck, di ci woo monsieur le maire Bara Gaye, ñu ci woo monsieur le maire Mbay Sène, di ci woo maire Jaari Ndiaye, di ci woo maire Awa Diallo, di ci woo tata Marème Boy, ñu ngi ci woo suñu tata Maam Jaara, di ci woo Pape Ibrahima Kend, ñu ngi ci woo waa quartier bi, di ci woo waa jàkka ji, di ci woo daayira Mutahabbiina Malika bu Sëriñ Habib, ñu ngi ci woo Xadratul Malikiya bu Kër Masaar, di ci woo daayira Mutahabbiina bu usine ndox, ñu ngi ci woo aussi daayira usine ndox, ñu ngi ci woo képp koo xam ne si ne daal yaa ngi wuyoo ci lislaam, ñu ngi lay woo ci bis bi. Di wax ne incha Allahu rabbi bëgg nañ ko tàmbali suñu reeree ba pare, incha Allahu rabbi. Di wax ne xale yi ahlu Tijaan ñoo ko fas yéene ubbi, incha Allahu rabbi. Bu paree niki noonu, El Hadj Pape Diop moo war a doxal programme bi, incha Allahu rabbi. Su paree aussi, incha Allahu rabbi, Oustaz Mouhamed Ndiaye xaalo moo war a jël, incha Allahu rabbi. Di wax ne daal programme baa ngi noonu, ñu ngi ciy woo ñëpp, di ci woo xarit yi, di ci woo soppe yi, di ci woo am di jàmm yi, di ci woo képp koo xam ne si ne daal lislaam ñor na la, ñu ngi lay woo ci bis bi, incha Allahu rabbi. Jërëjëf.
Mbokk yi, mi ngi noonu, tabarakallahu. Bu ngeen gisee vidéo bi ak kàddu yi fi jib yëpp, kàddu yi nga xam ni macha Allah rot na ci góor ñi, rot ci jigéen ñi, bu ngeen ko gisee xam ni bisu Tamxarit lay doon, incha Allahu rabbi. Bu ñu defee ñuy def ba pare, lekk cere, def yéen ca war a def yëpp, Def suñuy ñaan, ñun ñëpp nañ ñëw fii ci tànt bi, fii ci Touba Thiaroye, incha allahu rabbi. Képp ku ñëw ba ci jumaay Sëriñ Fàllu da nga dégg rajo yi. Képp koo xam ne jullit nga, rawatina soppe Sayyiduna Muhammad yépp, rawatina nag njabootu maam Cheikh Seydil Hadji Malick, ñu ngi leen di woo ci bis bi incha allahu rabbi. Jouru tam xarit lay doon, ñun ñëpp ñu daje fi, ñu wax taaja boon ci Sayyiduna Muhammad, waaye ci diine, ci bëgg Yàlla, bëgg Sayyiduna Muhammad. Ëxlu Tiijaan ñoo ko woote. Am na tem nag boo xam ne baarakallahu, ku fa ñëw da nga dégg lu baax, ndax oustaz dana ci waxtaan waxtaan bu am solo ak mbooleem ñiy tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Man seen mbokk Sëriñ Pape Diop, tàggat Sayyiduna Muhammad, maa ne ca wàllu jàng ma ak mbooleem ku bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mi ngi noonu, ànd koog nag Tidiane TV, télé bu mag bi, incha allahu rabbi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bi wa adamu bayna almaai wa tini, rabbi wa adamu bayna almaai wa tini, rabbi wa adamu bayna almaai wa tini, rabbi wa adamu bayna. Rendez-vous jour Tamxarit, incha allahu rabbi. Salaamaaleykum.